Léegi màggatum kooba mi, kooba gi nee na dañ doon lancé Sauver le Sénégal de Idriss Seck. Màggatum kooba gi nee na mahasa mahasa yorug bale ñu jox lam réew, mësu koo gis. Pourtant yéen doon ngeen ko fi jéem a tam tante de di nu jéem a nax nun murid yi, naan nu xat faxa kabla xat basa fat la fa durru walla wa nafo jaay, ñu dang jég, ñu dagg jéng yi. Gars yi ngeen nax du ba am deuxième place, war a dem deuxième tour, jaay seen ngor, jaay ko, jaay jéng yooyu ngeen war a dagg, ngeen takkaat ñuy jéng, jébbal nu Macky Sall muy kulunaa yi. Yéen ngeen nekk les complices de kuluna. Sénégal yeewu, ay nit dugg keso ngir xeexal seen Sénégal, génn ne mahasa ne dinañ bale tous les kuluna sénégalais, doy leen liir projet bi, wateel leen. Loolooy mahasa gi. Loolu nag bu la naqaree dangay dem ci Yàlla suñu boroom, nga yéeg ci kaw wala ci suuf, fu mu ci mën a ne nga dem boole ji ne ko mahasa ak yorug bale, lu tax nga ci jox Jomaay am ak nguur? Da nga dim kooba te amoo xel, yeewu woo. Ki ngeen nu bëgg a jaay duñu ko jënd, ab toppalekat la. Ki ngeen nu bëgg a jaay duñu ko jënd, ci boppam képp la nekk. Ki ngeen nu bëgg a jaay duñu ko jënd, Sénégal ñoru ko. Ki ngeen nu bëgg a jaay duñu ko jënd, tekkatu xel la. Kon noppalu leen. Idrissa Seck nekkatul produit buy jar fii ci Sénégal. Nit ñi ñoo ko wàcc, ñoo ko wan ginnaaw, te dootuñu ko wan kanam, te dootuñu ko xool. Mahasa mahasa, waaw, mahasa de du kaso ne mahasa yor bale gi, fas yéene raxas kullu kuy kulu naa ak complice kulu naa yi, te yéen ñii ci ngeen bokk, tappalekat yu bon yi ngeen doon. Mahasa non, ñii ñoo xoromu bi léegi. Ndekete yéen li Yàlla dogal dara neexu leen ci. Li Yàlla saa boroom dogal indi ko ci Sénégal ne maay fal maay folli, mu fal ngeen ne lu tax muy fal. Mahaza maire mahaza. Président Ousmane Sonko, chaque semaine da ngaa war di génn def discours, ndax mag mu torox mi Moustapha Diakhaté, mag mu torox mi yéene toroxam gi ndaw ñi. Moom saa boo génnee def discours, su génnee di wax da ngay xam ne xol bi am na lenn lu ci dagg, lu ci jóg. Te maanaam yow say discours day naqari Moustapha Diakhaté, mbaam Diakhaté, mag mu torox mi yéene ko ndaw ñi. Te li koy naqari ñun dañuy neex mag mu torox mi yéene ko ndaw ñi. Waaw, moo bon de. Da nga dee rek yow comme ku amuti njaboot rek, mag mu torox mi yéene ko ndaw ñi. Yow mag mu torox nga, dangay mag mu torox yéene ko ndaw ñi. Moo tax yow ba nga dalee nekk ci politique bi ba léegi, nekk président groupe parlementaire Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar, ñu watee lay fonds, jox la ay fonds lu toll ci 50 millions, fonds yu bëree bëri, nga ne ko France daal di xëddeen, kenn gisu ko, kenn xamul foo ko dugal. Ba tuddoon nañ la ci bopp ba léegi leeru, waaye taxul nga am ca dara. Cib luyaas nga dëkk, cib luyaas nga dëkk. Loolu mooy mag mu torox yéene ko ndaw ñi. Sa torox gi nga torox nag yéene ko ndaw ñi, yéene woon ko président Ousmane Sonko, Yàlla di ko yëkkati, looloo la naqari. Te yow aw naqar ci ngay dee, ci ngay faatu yàllaahu. Ndax ni Seydina Muhammad mel rek neexu la. Ku ni Seydina Muhammad neexul nag, ni président Ousmane Sonko mel bu la neexul, sunu ŋaññi mag mu torox mi yéene ko ndaw ñi, ciw naqar ci ngay dee. Ndax yow da nga fekke, da nga gis, di nga xool, di souffrir, sab xol di dagg te doo ci man dara. Te saa boo génnee wax danañ dugg sa caaya lënc lëncee li ci sa deux Sàmb yi, li ci sa deux Sàmb yi danañ ko lëññ lëññee, danañ ko lëññ lëññee, parce que yow mérito woon nit di la jox respect, parce que mag mu torox nga yéene ko ndaw ñi. Te incha allahu rabbi réew mi Sénégal gi Yàlla da koo bëgg, moo waral mu jox ko président Bassirou Diomaye Faye, jox ko président Ousmane Sonko. Looloo la naqari, te loolu la naqari mënoo koo saafara, ku la yaakaar mënu koo saafara, ñi nga àndal mënuñu koo saafara, sag torox day gën a yokk. Waaye ni nga toroxe yéene ko ndaw ñi nag, loolu du dal ndaw yi Sénégal.
Mag mu torox mi, yéena ko ndaw ñi, mag mu torox mi yaa bon. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di wax ne rapport yi nag moom arrangé wut kulunaa yi pour ñu ciy waxtaan, te loolu moo war a doon débat bi lu ci bëree bari, muy rapport yi, parce que rapport yi dégâts yi mu def ci Sénégal dafa bari. Te le président Ousmane Sonko nee na toq la rek, toq la rek ci dégâts yi nga xamante si nii moo am ci Sénégal, yàqu-yàqu yi nga xamante si nii kulunaa yi bàyyi nañ ko fi. Rapport bi toq la ci, am na yeneen rapport yoo xamante si nii def nañ ko te war naa génn. Kon te rapport da ngay gis ne des fois ñu dem di le président Bassirou Diomaye Faye dem di lancer ay programme yoo xam ne day am solo lool ci réew mi, nga gis ñu naan ñoom ñoo ko fi bàyyi, ñoo ko moomoon. Ba pare rapport yi ñoom nanguwuñ ko moom, te rapport yi dégâts yi mu def nekk ay dégâts yoo xam ne yu garaaw a garaaw la, te loolu dañ ko war a xamal sénégalais yi ba sunu yaay ja ca fongali mi, sunu mag ja ca fongali mi ak fépp ci Sénégal ñu mën a xam lan mooy rapport yi ak yàq gi ak li nga xamante si ni moom lay jural sénégalais yi, ak ñun suñ génération liñ ci war a fay ak génération bii di ñëw lim ci war a fay. Tey jii loolu dañ ko war a diagnostiquer, xamal ko sénégalais yi, parce que rapport yi kulunaa yi bëgguñ ñu koy waxtaane, te ñun li nga xam ne kulunaa yi bëgguñ ñu koy waxtaane loolu lañ war a waxtaane, ndax rapport yi dafa doy waar. Gis nga rapport yi wane na ne fii ak sunu mandat bii di jeex, premier mandat bii, dinañ fay lu mat 11 000 milliards jàpp 12 000 milliards war nañ koo fay. At mu jot presque ay 3500 milliards yoo xam ne war nañ koo fay. Loolu dafa baax sénégalais yi xam ko, yëg ko, ñu xam ne kulunaa yàq nañu réew mi. At mu jot 3500 milliards, te ñoom bi ñu jot ci réew mi 2012, Ablaye Wade bor 3000 milliards képp la leen fi bàyyiloon. Ñu jël réew mi yóbbu ko ba yóbbu ko ci 18 000 milliards, ñu war a fay bor yi. Rapport yi génne ko, fekk ñoom dañoo falsifié am amu Sénégal ak bori Sénégal, wax lu tuuti la, ndekete lu bëree bëri la ñu ko doon nëbb sénégalais yi. Le président Ousmane Sonko amul ràññee, amul xàmmee, ñëw jëfandikoo loi boo xamante si nii dañ ko fi teg ne képp koo xamante si nii jël ngam réew ci 3 mois yi jiitu war ngaa saytu réew mi. Ñu saytu réew mi, génnee yëf yi, ñu taxaw weddi ko ne président Ousmane Sonko waru koo wax, ay rapport ñoo ko war a génnee. Rapport yi génn, ñu ne rapport yi dañ koo falsifié, ne dañ koo commandité, te Cour des comptes ay magistrat yu waat nekk fa ne danañ def seen liggéey, te magistrat yan fa tegoon ñoom ñoo fa nekk ba léegi. Kon rapport yi lii mooy li nga xamante si nii moom la teg, te loolu kon dañoo war a continuer di ko wax ak sénégalais yi. Rapport yi képp koo xamante si nii gis na ko, man damaa jàpp ne kull ku bokkoon ci kulunaa yi wala nga bokkoon ci seen coalition bi, waratun laa bàyyi ngay wax, waratun laa bàyyi ngay génn publiquement, parce que képp koo xamante si nii ñàkk nga jomuk ñàkk jomuk di génn, dañ laa war a wax entrée duggaat, ndax gars yi yàq na réew mi. 3500 milliards par an ñu war koo fay. 3500 milliards ku ne xam ne am na fu mu xajoon. 11 000 milliards jàpp 12 000 milliards feeg mandat bi di jeex. Su fekkonte ne bàyyiwuñu woon bor yu mel nii, 12 000 milliards de fu mu dugg résultat feeñ. Waaye nag sunu gars yi rek ñooy jàmbaar, waaye heure bi waruñu woon a mën a fay salaire normalement. Jërë ngeen jëf.